La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw, waa Yakhine TV, Serigne Moussa Fall, Moussa Mame Mbacke, ku gis lii xam ni Serigne Moussa Fall jëfati na, jëfati na. Serigne Amdi Khady Fall bu wootee, Serigne Moussa Fall dara ñoratu ko lu dul ndigalu Serigne Amdi Khady Fall. Ñoo ngi topp ci ginnaaw Serigne Moussa Fall, mu ànd ak magam ji Serigne Amdi Khady Fall, ñuy jëf rek, jëf rek. Serigne Moussa bu Serigne Amdi Khady wootee bëggatul dara, jëf rek. Ku xool lii ci buntu kër gi xam ne Serigne am Moussa Fall jëfati na. Nii nag la koy defee. Ndogu yi bu jub see bëggatul dara, talatul dara, waa këram bëggatunu dara, talatunu dara. Ndogu yi rek leen ñor, ndogu yi rek. Yàlla na fi Seex Moussa yàgg te wér, yàgg fi ca wér a wér bu baax, moog Serigne Amdi Khady Fall magam ji, yàlla nañ fi yàgg te wér. Nii la koy jëfee Serigne Moussa, saa yu jëfee mu mat, jëf rek la xam, saa yu jëfee mu mat. Ma déggan Demba, yàlla na fi yàgg te wér.
Jëruñu sëñ Amdi Khady Fall Lamp, lii rek moo ñu teree julli, moo ñu teree woor. Julleeg woor yomb na lool, waaye jëf. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nee woon na nan bàyyi ba fay wax, bàyyi jëf. Ñun nag ci jëf rek la ñuy yëngu, ndigal jëf jël rek. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Njaareem la jël kër sëñ Amdi Khady Fall na woon fa woon rek. Fii mooy buntu kër sëñ Moussa Fall. Sëñ Moussa Fall moo def nii moom ak waa këram. Kan la koy joxe? Sëñ Amdi Khady Fall, jëwriñu xalif général des Baye Fall. Kon nag ñu koy ñaanal Fall Ndiaga, yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Barke sëñ Tuubaa.
Tey Serigne Moussa Fall day jël ay nagam di ko jox sëriñam bu baax ba, Sëñ Amdi Khady Fall, moom Serif Assane Fall, moom maam Cheikh Ibra. Sëñ Amdi mii nag, liggéey bi nga xam ne mooy nekk ci biir kër sëñ Moussa Fall, muy liggéeyu nag yi, sama borom daa dogal ni ci loxoom bi lay jaaree. Kon dañ koy jox rek mu daal di fësal yéeneem bu baax a baax, barke sëñ Amdi Khady.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi fas yéene yëgal sunu kaddu ci ndigalu Serigne Moussa Mbacke Fall, di ko ñaanal yàgg fa te ànd ak wér lool. Xam naa ne kaddu yi moom kaddu mbetteel la lool, ndax tey kenn ku ne xam ne dañoo guddee, waxtu daan fekk ñu jëm jaare, waaye dañoo amoon ndog ci yoon wi nag. Waaye ñu sant Yàlla ndax moo liggéey bi ànd. Ñaanal Cheikh Mountakha ak Serigne Amdi Modou Mbend Fall, Serigne Amdi Khady Fall, ñu yàgg fa te ànd ak wér lool. Tey ji nag di 3 fan ci weeru koor, ndogu yi Serigne Moussa Fall jox Serigne Amdi Khady Fall ca di départ fii ci Touba Kawsara Fall Thiès jëm Njaareem ci ab sëriñam di ko yóbbu, ñu nekk mu nekk suñu loxo, ñu di ko taxaw. Tey sëñ bi tàmbalee toll ci ñeenti nag, fas yéene ko yóbbu Njaareem jox ko sëriñam Sëriñ Amdi Khady Fall, te fas yéene alxames ci jot mu yokk ko ba keroog weeru jeex. Noonu la ko sëñ bi liggéey, ndax Sëriñ Amdi Khady boo demee Njaareem moom itam lu mu togg suba bu baax am desi da ko yokk ba keroog mu jeex, ndax yoon Sëriñ Tuubaa amul tànk naa tànk kanam la. Waaye lii ñuy def itam ñu ngi ko ànd ak suñuy mag, Sëriñ Asan, Sëriñ Mbàkke Fall, Sëriñ Maam Cheikh, Sëriñ Xaadim ak suñuy rakk Sëriñ Fallu, Sëriñ Asan, Sëriñ Fall, Sëriñ Saliou Fall ak Sëriñ Abdoulaye Fall, ak mbooloom njabootu sëriñ bi ak dongo yeeg soppe yi ak wëllëre yi ak njabootu sëriñ bi, ñëpp kenn desul. Dañ ànd liggéey bi ci ndigal Sëriñ Moussa Fall. Mi ngi ci biir demul fenn, ñu ko ñaanal yàgg fi loolu te ànd ak wér. Li ñuy def lépp moom lañ koy defal. Kon nag loolu rek moo doon kàddu yi, xam naa gàtt na ak tàmbali bi tey, waaye mel na ne bu ñu àggaatee jërë alxames ñaareel bi dana gën a yaatu, ndax tey dañoo amoon toog ci yoon ba guddee moo waral lii. Ñi sant nag baax a baax mbokk mi fi ñëw di jël si lu baax lii, ndax ñoom lii la ñuy topp, liggéey sëriñ bi la ñuy topp. Kon dañuy soñ bépp taalibe bi nga xam tàmbal nañ liggéey bi, fas yéene ànd ko sëriñ bi ba keroog koor gi mat. Sëriñ Moussa Fall nag tàmbalee na ñeenti nag, fas yéene yokk. Kon képp ki taalibe sëriñ bi baa wëllëre ba soppe, ni ngi lay soññ nga ñëw andi sa addiyee. Boo mayee nag andi ko, soo mën nag la nga xam nga andi ko, waaye na ñëpp jaayante te xam ne yoonu Serigne Fall fu mu àgg jaayante moo ko fa àggale. Kenn def fi loo man. Sëriñ Amdi Khady Fall day wax ne yoon wi kenn ku ne da ngay jéem a jëm la mënul, ndax def li nga mën du ak njàmbaar, da nga koo mën def ko. Njàmbaar mooy da ngay def ba def la mënul. Kon yoonu Serigne Fall day wetti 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 wett mooy fi may dara. Kon ñu ngi soññ góor ak jigéen, mag ak ndaw, soppe yeeg wëllëre ñëpp, ñu ñëw ànd sëriñ bi ci liggéey bi ba mu dégg jaajëf. Ñu sant ñëpp te gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.